Waaye Sénégal, li ci am solo ba am solo mooy dafa ñëw fekk Sénégal doon Sénégal, dina dem bàyyi Sénégal nekk Sénégal.
Wallaahi, ci lu wér.
Fii réew mii, boo ko bëggee yàq, yaay yàqu. Boo bëggee tas suñuy fondamentaux, li lay noppiloo lu ndaw, gis nga ñoom ñii, lu tuuti lu doy ne bën bënul puso. Fi ñu toll dañoo naagu bew ndax ñoo moomee vent. Waaye lu doy ne bën bi, xam nga sànq Aliou Sow wax na ay wax ci biir wax borom ku mun dégg mooy dégg. Man dama koy dolli rek ne sur la même veine que nguuru Sonko ak Jomaay, lu doy ne lu loo xam ne ni grain de sable moo ko ëpp mooy daanal seen nguur. Te mën naa jaar ci Abdou Nguer, mën naa jaar ci ku ne, ndax xeeb nit baaxul, naw sa bopp baaxul, fowee Yàlla tamit baaxul. Maay wax kenn du wax, maay buur, ñëpp ay jaam lan. Loolu Yàlla sunu borom bi sax amu ko. Moom ci boppam, moom mi nga xam ne moo la sàq, sàquñu.
Wallaahi.
Yàlla sunu borom bi ci boppam, lépp lu mu sàq ñaar la ko def. Contradiction ci moom la njëkkee. Yow na nga bëgg a ñëw. Moo tax quand Mansour Faye l'appelle demi-dieu, il a raison. Bëgg dem lu ñu def Mansour Faye, justice jox ko dëgg, jox ko kii ne ko démotivé, ñu xotti loola.
Billaahi.
Tey jii usu joxe sommation justice boobu ba tey justice a ngi dem. Li ma ne Ousmane Diagne la mu wax kenn gëmu ko, ndax bu ko gëmoon mooy day démissionné. Démissionné wul. Keroog Jomaay la mu joxoon Ousmane au crayon la ko bind. Keroog dafa effacé crayon ba, jël big feutre permanent.
Waaw.
Jël big feutre, n'importe quel big feutre de big feutre permanent la jël jox ko blanc scène. Ne ko tëjal ko la neex, dafa loola neex ci réew mi. L'essentiel mooy ba maag sama palais, yow fee la boulot, man maa ngi sama palais. Parce que loolu fuite de responsabilité la. Ndax Jomaay li mu wax Sonko, bu doon bu ko gëmoon dëgg day démissionné.
Ah.
Réel politique am na, waaye honnêteté moo gën lépp ci
àdduna. Est-ce que doguma, est-ce que teguñu des fois ñoom ñaar di loolu question la woon sax.
Di jouer théâtre, di jouer.
Non, di tegante xel.
Waaw, non mais bien sûr.
Pour l'assaut final.
Mais ci loolu lañ ne te assaut final day am, mais balaa loolu xam nga lu may wax rek, xam nga tey jii ñoom fi ñu toll dañoo rep rep ba nga xam ne lu ñu jiin fàtte, ndax yow dëkk bi nga xam ne ni dëkk bi ñoo rek ñoo yëgul ne le Sénégal est à l'agonie, ñoom dong ñoo yëgul ne.
Wallaahi.
Sénégalais amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan.
Les gens sont fatigués.
Ñoom dong, ñoom ñaar ñi dong, kii di ñu ñuy sourire nii, kee di la yow di lewatal kanam, ñoom ñaar dong ñoo yëgul ne dëkk bi amul xaalis.
Billaahi.
Ñoom ñaar dong ñoo yëgul ne fi ñu toll ko dugal prison sax da nga koy noppal.
Waaw.
Ñoom ñaar kese ñoo yëgul ne ñu ngi toog ci poudrière. Poudrière bi mooy du opposition. La preuve, opposition bi Sénégal amul opposition, Ousmane amul opposition, il s'en est occupé, il n'a pas d'opposition. Waaye opposition bi ko Yàlla créé la gën a garaaw. Muy vaar. Muy ñun ñii. Nga xam ne benn ginaar ni ginaaru kenn nenuñu. Lu ne mi ngi koy def contre ñun, terewul ñun ñu dëggal suñu bopp, gëm Yàlla suñu borom bi, ndax Yàlla bu ñu gënoon démb la ñu gëm tey, te dañu ko gëm suba. Dugg prison honnêtement et dignement, toog xaar Yàlla, ndax foo ne Yàllaa fa ne.
Billahi wallahi.
Te prison nag la Yàlla gën a nekk sax que ci biti. Yàlla sunu borom bi prison la gën a nekk que ci biti, ndax Yàlla sunu borom bi ñi mu gën a àndal mooy les opprimés. Ñoom ñii gëmloo nit ñi ne ils étaient opprimés, moo tax Yàlla dooleel leen. Ñu xamuñu lu tax Yàlla dooleel leen, ndax jox ndax wax naa tout le temps ne ñoom bu ñu fàttee, ñoom bu ñu juumee ne fàtte ne joxuñu leen nguur gi pour teral leen, la ca des xel a koy mottali. Te mi ngi nii bañ fi toogee ba tey kontaanuñu, ñu ngi naqaral nit ñi, di toroxal doomu aadama yi, waaye doomu aadama yi ñuy toroxal ñoo leen gën a belli. Ñoom belliwuñu. Prison la ñu am contre nit ñi, mooy assaut final bi, ndax asphyxié nañu réew mi financièrement. Xaalis demul, xaalis dikkul, nit ñi lekk ñu, nit ñi naanuñu, toroxal nañu ay gor. Vendredi ñan ñoo nekkoon ci mbedd mi di marche? Dara citoyen sénégalais Plus de 30 000 ñu xañ leen seen liggéey, dàq leen ca xaj, dugal roqas ñeneen seen ay partisans. Dérangé wu leen, yëngalu leen, safu leen. Ñu autorisé la seule marche qu'ils ont autorisé ba ñu toogee ba tey, parce que ñooñu saf faale ñu leen, ñu autorisé leen marche ba. Dañoo xeeb ñooñu léeg-léeg ne daaneel. Macky Sall ngi nii, Doudou Coulibaly ba muy wax, dama toog, dama tekk dëgg, sama yaram doon daw. J'avais des frissons quand j'écoutais Doudou Coulibaly, parce que c'est l'expérience qui parle et c'est l'expert, l'historien qui a parlé. Aliou Sow ba mun waxee ne bu leen xeeb, am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Te Aliou sénégalais bon teint la, waaye il est plus français que sénégalais. Li ko wax loolu te yéen mosu leen dégg Aliou ci noonu. Gis nga émission bi na kër gi ci këram la, dafa ñëw directement dugg.
Du ma tàggoo.
Tàggoowul fii, lu ko neex ñëw ndax këram la. Fii man lu may wax tout le temps, Yàlla mooy boole. Moo ma boole kii 2000 ba 2025.
Ndeysaan.
Boole ma ak Abou Diallo mais 2022 ba tey. Mooy rabu kër gi, du ruuwu kër gi. La preuve, bu boppam bu mettee, bopp kër gi metti. Mu boole ma ak kii nag, Aliou Sow mi toog. Yàlla suñu borom kenn du moom, ndax moo may tànnal ay nit. Kon bu ngeen def Public SN bii, Bougane ba muy créé seen TV, d'accord la njëkk a créé. Dëggal boppam, di fayeeku salaire Youssou Ndour. Ba mu demee ba jekk, mu dem dëggal boppam, ànd ak ay nit, taxawal alalam jooju. Jël di si jël ay gor, di jël ay père de famille. Mais Bougane, il est dans des difficultés financières énormes te yuuxu ko.
Wallaay, joxul de.
Jooyul, deful lenn, toog ci dignitéem, kenn xamulu ko dara. Yàlla boole ko ak ay gor, muy ay employés, di ay père de famille, di ay soutien de famille. Ñu suturaal ko.
Wallaahi.
Ñu suturaal ko. Kan moo ko xoj? Kii moo ko xoj, bëgg ko toroxal. Lan mooy kii mu Bougane? Avoir dit non à la dictature de Ousmane Sonko.
Billaay.
Ousmane fàtte ne démb fa mu doon waxee ci kër Bougane la. Barthélémy Dias ngi nele, on lui a arraché Son mandat de député, un mandat boo xam ne le peuple lui a donné, mais on lui a arraché sa mairie.
sa mairie. Élu au suffrage universel direct.
élu au suffrage Direct comme le président de la République. Benn nit, benn lambda lañ dem jëli fori ko fee, koo xam ne kii am haine ci Barthélemy, am ay compte à régler, ñu jaarale ko ci moom ne ko toroxal Barthélemy. Ku Yàlla teral mënoo ko toroxal. Te gis nga yii ñu commencé nii Wallaay lazim.
C'est dégueulasse. Billaay.
Ñoom ñaar ñii dinañ toog bés, képp ku ñu mës a toroxal, yaa leen di gën demin, ndax lu Yàlla defar, lu Yàlla defar, nit fekkew ko ba koy mën a yàq. Ku Yàlla defar, ku Yàlla baaxal, nga xëy suba yow Yàlla teral la, nga ne da ngay toroxalaate. Yàlla suñu borom bi li mu lay dencal da nga ci wéet. Prison nag ñun ragaluñu ko.
Ay ca ñu xool.
Prison ñun ragaluñu ko, ndax ñaar doo nga am nag, bàmmeel ak prison. Fu ñu mën a nekk, Yàlla nga fa. Ñu ne ñu ñaan Yàlla. Man je serai fier, moi chaque jour mu wax ko, moi je serai fier. Duudu wax na ko sànq te yàgg naa ko wax, te Duudu mii xam na ma ndax moo ma yar. Moi je serai fier d'être la première femme journaliste traînée en justice pour ses opinions. Sant Yàlla nag, am na ay journalistes yu jigéen yoo xam ne affaire wuyoota ñu yóbbu leen, affaire escroquerie, affaire sàcc, affaire truand, Affaire teg dil.
teg dil.
Waaye journaliste bu jigéen, chef d'entreprise De surcroît, taxawal entreprise am, di jël di fay ay nit, nekk en règle avec le fisc.
de surcroît.
Lan mooy sama crime? Di wax dëgg, di wax li ma xalaat, ñu ne ma doo ko fi waxee. Ah waaye dëgg-dëgg, dundu ko dee gën, Yàlla ma si Yàlla musal. Dugg prison ci sous le règne de Ousmane Sonko, ndam la, gàcce nekku ci. Su ma xoolee sama mag ji, gore lool, jàmbaar lool.
Wallaahi.
Lat Diop, 7 mois privé de sa liberté.
Ndeysaan.
Pourquoi? À cause de lui. Il s'apprête à mener à l'abattoir Abdou Nguer. Lan la meree Abdou Nguer? Abdou Nguer a pris à lui tout seul la place de toute l'opposition qui s'est couchée comme des poltrons.
Sonko. Alors que.